لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الهادي الأمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di am mbégte bu baax ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañ nekk, muy weer woo xam ne weeru bari ngëneel la. Gannaaw ba ñu seedee nag ci ne Yàlla mooy benn buur bi nga xam ne moom rekk moo yeyoo jaamu, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci jaam yi. Mbokk yi, tey sunu xutba tey ñu ngi ko jëmale ci weeru tedd wi ak ngëneelal weer wi, muy weeru Saabaan. Gannaaw ba ñu dénkee sunu bopp te di leen dénk ak ragal Yàlla, ndax dénkaane boobu sunu Boroom subhaanahu wa taala moo ko dénk jullit ñépp, ñi jiitu woon ak ñi mujj ñi. Wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Yàlla dafa dénkaane ña ñu jiitu woon ak ñi mujj ñépp ñu ragal Yàlla. Te ragal Yàlla googee ca la ab jaam mën a sukkandikoo ba mën a nekk ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Kon nañu gaawantu te jéem a taxawe yi nga xam ne ay topp Yàlla la, te sunu Boroom subhaanahu wa taala digal ñu ko, ñu war koo topp. Ñu jéem a waajtaay nag, defaraat suñuy jëmm, te jéem a jubluwaat sunu Boroom tey teeru weer wi nga xam ne mooy ñëw ci sunu kanam, muy weeru Ramadaan, muy weer wu tedd woo xam ne bu bari ngëneel la. Waaye weer wi ñu nekk nag, weer la woo xam ne wu am solo la, woo xam ne taamu nañu ku ci woor, taamu nañu ku ci def ay ngëneel, ndax sunu Boroom subhaanahu wa taala daf koo jegleel ay xasaais, daf koo jegleel ay ngëneel yoo xam ne mi ngi ci weer wii, ngir gaa yi nga xam ne dañuy woor ak di taxawe ay julli ak di topp Yàlla. Te it weer la woo xam ne wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ëppoon lu muy woor ci weer wii. Weer wii la ëppoon lu muy woor. Moo tax jële nañ ci xadis boo xam ne sayyidatuna Aïsa moo ko nettali, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuma koo gis mu matal wenn weer lu bokkut ak weer wii ci weer yi ngëneel, weer yi nga xam ne dañoo sopp ku ci woor. Musuma koo gis mu woor wenn weer ba mat sëkk lu dul na weeru Saabaan wi. Ñu jële ci Usaamatu bnu Zayd radiyallahu anhu, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuma koo gis mu woor lu bokk yeneen weer yi, lu bokk lu toll ne li muy woor ci Saabaan. Weer wii la ëppoon lu muy woor. Weer la woo xam ne baax na ñu di ci tàggat sunu bopp, di ci woor ngir di mën a tàmmal sunu bopp ay jaamu Yàlla. Ndax tey weer la woo xam ne it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne weer la woo xam ne li tax ma di ko woor mooy nit ñi dañ koo sàggane. Weer la woo xam ne zaaka sahrun yaxfulu nnaasu anhu bayna rajabin wa ramadan, wa huwa sahrun turfau fihi al a'mal ila rabbil alamin. Nee na weer wii weer la woo xam ne ñu ëpp ci nit ñi dañ koy sàggane, te mi ngi nekk ci diggante Rajab ak Ramadan. Waaye it weer la woo xam ne ci la Yàlla di yëkkati jëf yi, di ko malaayka yi ci la di yëkkati jëf yi, di ko yóbbu ci sunu Borom. Yonent bi nee na li tax ma di ko woor nag, dama bëgg bu ñuy yëkkati samay jëf mu fekk man ma woor. Weer la woo xam ne it yell na ci doomu aadama bi muy jéem a tuub, comme ni ko bayaankat bi doon waxee, muy tuub di jéggalu boroomam ngir mën a defar jëmmam, ndax jëmm day taq. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna alquluba la tasda'u kama tasda'u alxadid, kama yasda'u alxadid. Nee na xol day tilim di ñuul ni weñ bu ñuul di ñuulee. Waaye lii tax mu mën a laabaat mooy di bari looy tudd Yàlla ak di bari looy jàng Alquraanul Karim.
Kon nañu farluwaat bu baax a baax te xam ne jot na sëkk nag ñuy jéem a njëkkalante ci lu baax, ndax sunu Boroom subhaanahu wa taala daa tagg gaa yi nga xam ne dañuy njëkkante ci lu baax, di jéem a góorgóorlu ak tanaafus fil xayraat. Waxuñu nag di njëkkante ci dunduk àdduna gi ak di njëkkante ci ay tabax yu rafet ak di njëkkante ci ay jongama ak di njëkkante ci yu demee noonu. Njëkkante ci lu baax mooy ngay def loo xam ne yoolub Yàlla dala ciy fekk. Deel génn azaka, deel julli nawaafil yi, di julli waxtu yu juróom yi, di góorgóorlu di saraxe, di góorgóorlu di laabiira nit ñi lu baax, di góorgóorlu di musal nit ñi saw làmmiñ, di bañ a lor kenn. Yooyu noonu ay jukko la yoo xam ne buñ dee wax njëkkante ci lu baax, yooyee lañ ci jublu, lañ ci jublu mooy di góorgóorlu ba fexe ba di jariñ nit ñi, tey di moytandiku seeni lor wala di moytandiku di leen lor. Sunu Boroom subhaanahu wa taala waxaat ci beneen aaya nag: ulaa'ika yusaari'uuna fi lxayraati wa hum laha saabiquun. Am na gaa yoo xam ne dañuy njëkkante ci yu baax yi ak di ci jiitonte. Moo tax saxaaba ya ridwanullahi alayhim, ñoom li ñu xamoon mooy di jéem a njëkkante ci lu baax, di jéem a góorgóorlu. Loolu la ñu xamoon, te loolu la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon. Benn saxaabaa ngi nii tudd Abu Darda, moom njëkkante ci yu baax da ko yóbbu woon ci muy dem di woor, comme ñi nga xam ne noonu ñu soppee kuy woor ci weer wi. Moom daf koo baaxoo woon nag, saxoo woon ko di woor ci weer yi mu mën di doon. Ba benn bis Salmaanul Farisi seet si ko, fekk mu woor. Waaye nag Salmaan gis soxna si, mu daal di xaw a froissé lool, mu daal di koy laaj ne ko: "Lii lan la?" Mu ne ko: "Xanaa sa mbokk mii rek da ko woor ak jaamu Yàlla rek, da ko woor ak jaamu Yàlla." Mu bàyyi ba mu ñëw, mu daal di koy jox lekk aw ñam, mu nar a gàntu, mu ne ko: "Li fekk lekkoo duma lekk." Mu daal di lekk ànd ak moom. Mooy loolu ñu ciy déggee xadis boobu mooy lu nit di baaxoo di woor nag ak di njëkkante ci yu baax nag, na cay digg dóomi, bu mu lor kenn, bu mu lor bakkanam, bu mu lor ak njabootam, bu mu lor ñi mu dëkkal. Maanaam koor gi dañ koy digle, waaye nag bu ci xaabaabal ba ëppal ci. Waaye nag yu baax yi ngay njëkkante it bu ci xaabaabal ba ëppal ci. Ëppal baaxut ci lenn. Ba guddi jotee mu nar a jug bëgg a julli, Salmaan na ko: "Nam qalilan, nelawal tuuti." Mu nelawaat, mu bëgg a jugaat, mu ne ko: "Bul jug, nelawaatal." Mu nelawaat ba mu dem ba ca sudusul axiir ci guddi gi, muy xaaj bu mujj ba ci guddi gi, mu daal di ko yee mu jug. Ba mu ko yee mu jug, ànd ak moom julli la soob, la leen soob ci rakka, daal di dem ca jàkka ja fas yéene julli fajar. Bañ xëyee suba nag, Salmaan daal di, Abu Darda daal di kalaame Salmaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Man kat Salmaan dama seet si démb, fekk na ma woor, mu dog sama koor, fekk na ma baaxoo di dundal guddi gépp, mu dog sama, mu tëddloo ma ba ma yéex a jug." Yonent bi ba ko Salmaan waxee, ba ko Abu Darda waxee lool, mu ne ko: "Salmaan moo nekk ci dëgg. Inna li nafsika alayka xaq, wa inna li zawjatika alayka xaq, wa inna li ahlika alayka xaq." Ne ko sa bakkan bi danga cee am àq. Mooy télléeral ak di téppeeral di woor di jëme ci fu kenn xamul, loolu lislaam dañu koy tere. Waaye nag koor gi ñu gën a sopp te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko mooy kooru Seydina Daawuda alayhi salaam. Di woor tey, bu subaa nga dog, di woor tey, bu subaa nga dog. Waaye it mu ne ko sa bakkan bi danga cee am àq, danga ko war a dundal bu mu loppañ, ndaxte di saxoo ay woor ci koor nawaafil yi ba noppi te munoo taxawee farata, loolu gënul. Ki woor ci weer wii ba mu jural ko mu mën a faat farata, kooku koor ga wàcc na ko. Farata moo ëpp ngëneel nawaafil. Kon dañuy bëgg yow miy woor Ci bis ngëneel yi ngay woor nag, waaye nag nga di ci diggu dóome. Xayrul a'maali ma kaana adwamuha. Jëf yi ba ca gën mooy ba ca gën a sax te gën caa diggu dóome. Xayrul a'maali awsatuha, ba ca gën a diggu dóome. Kon loolu baax na ci lool ñu di ko moytandiku. Waaye it nit ki it bu tolloo ci weer wi na bari lu muy jéggalu Yàlla, di ko tuub, di ko jéggalu, ndax suñu Borom daa takk gaa yi nga xam ne dañ koy jéggalu. Wa bil asxaari hum yastaghfiruun wa fi amwaalihim xaqun lissaa'ili wal mahruum. Gaa yi nga xam ne bu ñu dee jaamu Yàlla ba fajar jot, dañuy tàllal seeni loxo di ñaan suñu Boroom ak di ko jéggalu. Léegi bayatkat bi mu koy wax, weer la woo xam ne wu yelloo ñu di ko tuubal Yàlla te di ko jéggalu. La mu wax ne: innama tawbatu ala Allahi lilladina yacmaluuna suua bi jahalatin. Yàlla daa waral tuub ci ki nga xam ne daa jëf lu ñaaw, bëgg a delluwaat ci moom. Yàlla du dellu kenn, doomu aadama moom ngay tooñ, nga di ko jéggalu, mu daal di du mooyu la, bañ laa jéggal. Doomu aadama moo amee jikko yooyu, waaye Yàlla amawul jikko yooyu. Yàlla boo royoon àdduna bépp tuub jéggalu ko, mu jéggalu. Kon nee na gaa yi nga xam ne dañoo war a tuub, rawatina ci weer wi, mooy gaa yi nga xam ne dañoo def ay ñaawteef. Summa yatuubuuna min xarib la mooy nag boo defee am ñaawteef ba noppi, mubaasara, da ngay gaaw gaaw tuub, waaye bul yeexamtu. Yeexamtu mooy lan? Nga def aw ñaawteef ba noppi, wëlbatiku toog ba mu neex la, ngay jëw, ngay jéem a tuub. Nit ki def aw ñaawteef, seytaane da cay jaar di ko wax ne bul tuub, lii kat du dara, di ko tuutal ak di ko jeye. Waaye boo amee ndimbalal Yàlla, fa nga ko defee ca ngay gaawe tuubee, Yàlla jéggal la. Kon nañu koy tuub buñ defee aw ñaawteef ca na mu gën a gaawe. Wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuun laallakum tuflixuun. Weer la woo xam ne it, weer la woo xam ne jaadu na ci doomu aadama yi ak ci jullit ñépp ñu defaraat seeni jukko te di ko yaraat, di yaraat seen bopp ci jaamu Yàlla, di yaraat seen bopp ci jug guddi, di yaraat seen bopp ci di def nawaafil yi, rawatina nawaafil yi nga xam ne ay sunanu rawaatib la. Ñi ëpp ci nit ñi dañ koy sàgg na, te yooyu nawaafil yu baax la. Bala ngaa julli tisbaar nga julli ñeent rakka. Boo jullee tisbaar ba noppi nga teg ca ñeent rakka. Bala ngaa julli tàkkusaan nga julli ñeent rakka. Boo jullee timis ba noppi nga teg ca ñaar baa ñeent baa juróom benn. Bala ngaa julli gee nga teg nga julli ñeent. Boo jullee gee ba noppi nga teg ca ñeent. Loolu ay sunan rawaatib la yoo xam ne yu ñu sopp la, nit ki di ko saxoo di ko def. Loolu nee nañu boroom xam-xam yi, nee nañu ku dul fonk nawaafil yi doo fonk farata. Mbokk yi, koo xam ne bu naafila jotee du ko jaral mu julli, kooku bu farata ñëwoon du ko jaral mu mën a julli. Nawaafil yi nag boo leen fonkee, bu ëllëgee yawmal qiyaam, nee nañu buñ réglé sa jëf ba mu manqué, Yàlla ci boppam nawaafil yi nga doon naafila la koy mottalee. Kon nañuy fonk nawaafil yi, di fonk waxtu yu juróom yi, ak di ko jullee ci jàkka ya ak ci jumaa ya, ak di góorgóorlu. Te xam ne kat mel na léegi ni ci jamono ji, maanaam xaabaabal ci jamono ak jéem a jaar ci waneen yoon dafa yomb lool. Dafa yomb lool xaabaabal jaar ci waneen yoon ak lépp ci àdduna. Fii ñu toll ci jamono, kenn ku ne xam ne la bari na lool. Ku moytuwul rek mën ngaa lab ci àdduna. Kon nañu góorgóorlu tey jaamu Yàlla, tey waajal suñu bopp bis bi nga xam ne dina ñëw. Te kenn ku ne bu ñëwee say jëf rek moo la cay doy. Kenn du ci yóbbaale kenn, kenn du jëfaaleel kenn. Wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Doomu aadama bu ne la mu jëf rek lay am, moom lay dajeeg buñ ko dugalee ci bàmmeel. Kon nañu góorgóorlu tey dundal suñuy waxtu te di ko bañ di neenal, tey jaamu Yàlla te di ko sellal. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla na Yàlla defal tawfiq ak taysiir. Yàlla nañu fekk weeru koor te weeru ko ci gën gaa mati weeru koor, te suñu Borom nangul ñu suñu koor, yombalal ñu suñuy jaamu Yàlla te jéggalal ñu suñuy rëcc-rëcc. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين.